Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Tey ñu waxtaan ci lu jëm ci taxawaay ñii di magistrat yi nga xamante ni ñu ngi fii ci réew mi di Sénégal. Ñoom ñooñu nga xamante ni kenn jikkul jikk rek daal di leen fal ci yenn ci ay poste, fekk na ñu jaar ci ay concours, naka noonu def ay formation yu mucc ayib ba waral ñu mën a ñëw jamono ji daal di nekk ci position boobee. Loole nag keneen koo xamante ne doon na ci leeral mu di kii di Mame Birame Wathie ba ngi nekk fële ca Walfadjri, doon ca xamle lu jëm ci li nga xamante ne moom li mooy li nga xamante ne moom la ñii di magistrat yi di daal di dund. Mu di jàng moo xamante ne jàng bu métti la ak ay coono yoo xamante ne am na ci concours yoo xamante ne yaa ngi koy def ak it lépp lu jëm ci formation bi nga xamante ne ni moom la ñuy def ba daal di ñëw ci cappaandaw gi nekk ay magistrat pile. Te loolee wërta tax benn yoon ñoom ñu mën a changer lii di seen avis ngir topp li nga xamante ne moo di mbiri politique ak ya jaaju, ndaxte na xam ni loolee du mbir moo xamante ne day daal di wéy, ndaxte lii di politique du loo xamante ne day éternel ci képp ku nekk ko nga xamante ne daal dina lay fal. Moo tax it ñoom ñooñu mu leen di invité waat ci ñu xalaat ci sunu borom, naka noonu xool li nga xamante ne moo di dëgg ak li wér, daal di koy àtte te bañ a jaare ko ci parparloo ak leneen, ndaxte loolu lépp mën naa nasaxal suñu wàllum démocratie. Moo taxit ñuy joxe leen ci ay nit mu di ku mel ni kii di Marème Diop Gaye ak ki nga xam ne moo di kii di Sabassy Faye mi nga xamante ni moo doon jugé kii di Ousmane Sonko ci fële ca Ziguinchor. Loole nag ñu bëri ba dal dinañuy jël ñu mel noonu comme ay exemple ci li nga xamante ni moo di ci doxawaayu ñi nga xamante ne ñoo di way magistrat yi. Waaye daal la mel na ni ñoom magistrat yi lu bëree bëri jamono ji changé na ci ñoom ñooñee. Naam, li nga xamante ni moo di ñu bëri ñu ngi ruumandaat te it di leen njortale bokk ci pouvoir beeg yi ci aju, waaye saa su ne ñi ngi gis li nga xamante ni ñu ngi koy àtte mu nekk yoo xamante ni yu wér te wóor lay doon. Loolee nag waral ñu bëree bëri te naan kat loolee war naa daal di sax, ndaxte lépp lu jëm ci luy mën nasaxal sunu démocratie ak it sunu càngoog réew, loolee buñ ko gënee nasaxalit loolu day indi yenn jafe-jafe ci suñu réew mi di Sénégal.